له الخلاق يا من به فارقني الإملاق.
ربي أحمد على محمد.
عليه خير الصلوات سمدي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gën a yeesal sunu njëbbal Cheikh Cheikhul Khadim, ñaanu Cheikh Mountakha moom mi fi toogal njabootu Serigne Touba, Yàlla sàmm ko, may ko fanu gudd ak wér-gu-yaram. Waaw, bis bii nag sunu teewaay moom, yaakaar naa ku nu xam ma xam ne teewaay bu jaadu la ci anam yu bare bare, ndax dañoo bokk fii ci anam bu ne, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, Cheikh Mouhamadou Moustapha ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Abdou Aziz di sama waajur, jël ma tudde ma Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, mu yaral ma boppam, jàngloo ma, ma nekk ak njabootam, jaarale ko Serigne Mbacké Soxna Lo ba bésu tey bii. Amul lenn loo xam ne dana xew ci biir Daaru Xudoos gi ak lu mu mën a doon nag te joxuñu ma ca place bu ma ca war a nekk, ak bi sëñ Mbàkke nekkee, nga xam ne léppam ak lu bareem loo xam ne lépp dama daa teg ca kanam. Kon tey ku ma fi seen da nga xam ne man doxantuma rek ñëw fi, mu fee war a ñëw ñëw fi. Te kii ñuy defal bis bi, ndax boo ne Cheikh sëñ Cheikh Mbacke rek mel na Cheikh Mamadou Moussa nga wax. Ci Cheikh Mouhamadou Moussa nag, ñëpp war nañoo xam ne tey yoonu Serigne Touba bi melee nii ci organisation ak yu baree bare yuñ ci créé, yoo xam ni sëñ bi da koo def ci xel mu rafet, ngir xam ne lépp loo xam ne nii mbooloo la, il faut mu am ay règlement ak loo xam ne nit ñi dañ cee topp di ko gérer. Ba xilaafa yii sax nga gis ci kër sëñ Touba gi ak xilaafa yi am ci cheikh yeeg ñu ne Cheikh Mamadou Moustapha moom moo ko xalaate noonu. Te loolu képp kuy taalibe murit na nga xam ne sëñ Touba liggéey na, waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha organisé na. Waaw, kon nag tey bu amee bis, damay faral di wax ne murit bu ne dañoo war a jàngal Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax murit yëpp xam kan mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ndax kat tey ku ci mën a jariñu ak noo ci mën a jariñoo rek, na nga xam ne bunt bi sëñ bee ko ubbi woon, Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko ubbi, te nam ko ubbee rafet loolu nag, ci lépp tam teg ko ci xel. Cheikh Moustapha liggéeyam yëpp ci xel la. Baatin moom kenn du ko ëpp la, ndax sëñ Tuubaa kum tànnal ba nga nekk xalifaam, première xalifaam, mooy lu sëñ bi yor ci baatin da nga ci am lu bare bare. Wante nag moom utiliser am xelam ak xalaatam ak xam-xam da koo gën a loolu lu bare bare, ndax loolu day tax ñi ñëw gannaaw man caa roy. Ndax boo gisee sëriñ Cheikh Mbacke lim def fii lépp ci xel rek ak xam-xam la ko teg, xel ak xam-xam la ko. Léegi nii rek lay wax sëñ Moustapha, ma ne ko ñun war nañoo gën a góorgóorluwaat, ndax sëriñ Cheikh bi fi nekkee, il était presque l'unique marabout boo xam ni moo defoon face à l'état, te état boobu mi ngi door a génne ci colonisation, am doole, te démocratie demewul woon noonu, xam ne lu ne mënoon nañ ko def, te def nañ ko ba sonn, waaye teewul gëm gim gëm, xam ne ji ab jullit la, xam ne sëtu Sëriñ Tuubaa la, mu taxaw ferme, fas yéene défendre l'islam, fas yéene défendre yoonu Sëriñ Tuubaa wi. Loolu moo taxoon mu ànd ak fit woowu, te nam ko bëgg woon Yàlla def na ba loolu dox na ba tey jii. Kon nag bisub Sëriñ Cheikh Mbacke, bisub Cheikh Mamadou Moustapha, du njaboot rek ak waa Darou Khoudoss ak waa Guy Mbind ñoo ko war a organiser, war a feete ko. Waaye nag képp koo xam ni yaa ngi jokk Serigne Touba, na nga xam ne liggéeyal Sëriñ Modou Moustapha moo liggéeyal Serigne Touba ñoo yem. Kon nag daal ci gàtt daal, bis bi dañ cee war a ñëw, ñëw nañ ci, te ñaan Yàlla at mu jot mu ne Yàlla gën koo dooleel, gën a tàpp xol yi, gën noo def taalib Serigne Touba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ربي أحمد على محمد.
عليه خير الصلوات سمدي.
يا فاضلا فضله الخلاق يا من به فارقني الإملاق.